Itte jooju lañ bëgg a jàngat. Ñuy wax ne dogale Yàlla yi, suñu Borom dafa am lu muy dogal loo xam ne yoonu doomu aadama nekku ca, nit mënu ci dara. Dafa am dogal yoo xam ne yoonu nit newu ca, muy nit ki fa muy juddoo yoonam newu ci, daa jekk gis boppam ne foofu la bokk rek. Nit ki fa muy ba mu bokk këreewu ko, sosu ko, itte mayu ko ko, dafa jekk gis ci boppam noonu rek. Gàttaayub nit ki ak guddaayam, ab xeesaayam, ab ñuulaayam, ab rafetaayam, ab ñaawaayam, loolu yoonu doomu aadama newu ci. Loolu mooy dogal yi nga xam ne suñu Borom daf koy dogal te yoon nit newu ci. Waaye dafa am yeneen dogal yoo xam ne nag daf koy teg ci pas-pasu nit ki ak itteem. Dogal yooyu muy dogal nag te teg ko ci pas-pasu nit ki ak itteem, nga xam ne sabab lay am. Kooku nu nit ki amee itte rek noonu lay amee résultat, nu mu ñàkkee itte noonu lay ñàkkee résultat. Loolu def ma di xàmmee jamono bu ne, lu mel ne sàkku xam-xam ak jaamu Yàlla gu bari ak wàllu commerce, moo xam da ngay bay, moo xam da ngay càmm sàmm, moo xam loo mën di def ci àdduna di ko lijjanti. Am na ci yoo xamante ne ittey nit ki moo koy jàllale fu mu àgg moo ko fa àggale, ak ñàkk ittey mit lu mu ca ñàkk moo ko xañ. Yooyu dafa mat di xàmme. Itte nag dafa dikk lu bari ci mbindum Sëriñ Tuubaa, mu di ko tudd. Yisaa day wax, day tagg saxaaba yi ak sëriñ su jëkk si ci itte ju kawe, di wax ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Kenn ku ne ci ñoom de am na itte ju kawe joo xam ne ci lay jaar ci itte jooju pour àgg ci suñu Borom. Yisaa sëriñ bi di melal boppam ci ñàkk itte, ci ni ko ahlu tasawuf baaxoo defe, muy toroxlu seen diggante seen Borom, di wax ni tanaamu ayni wa qalbi kulla asminatin wa himmati lil maali gayru murkinati. Sama xol ak samay bët de jamono bu ne day nelaw, te samay itte mës a jóg mukk jëm ci sàkku yu kawe. Mu wax ko ci anamu toroxlu,